Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon tey ñu wéy ak yéen ci suñ programme pàcc bi ñu tudde waxtaane Borom Tuuba. Ñu ko doon sukkandikoo ci téere bii di an-nafaxaatul miskiya fi siira al mbakkiya ak ci irwa un nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru. Tey nag di suñ fukkeelu xaaj ak ñaar, di 12e partie. Xaaj yi ñu weesu doon nañ wax ci jafe-jafe yi mu amoon digganteeg buur yi nga xam dañ ko doon fiire, ak rambaaj yi ñu ko doon rambaaj digganteem ak tubaab bi di ko jaxaseeg moom, ak yàq gi ñu doon yàq xele tubaab yi ci moom, ak taalibe yeeg nit ñi màbbu gi ñu doon màbbu def ay mbooloo di ñëw ci moom, fu mu mën a beru, fu mu mën di doon, ñëpp ñëw fa ngir barke bu Yàlla defoon ci moom ak kiimaan gu Yàlla defoon ci moom ak xeetlikukaay ak rawukaay bu ko Yàlla defoon. Kon tey nag ñu fas yéene koo sukkandikoo ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi mu tudde Irwa un Nadim. Kon tey ñu bëgg a dugg ci tukkib géej gi di alxaybatu albahriya bi nga xamee ne nattu yi ci la tàmbali. Kon bala ñoo tàmbali rek ñu xamle ne natt yooyu nga xam ne moom la yanu woon ngir fas yéene liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeet li mbindeef yi, mi ngi ko defee Mbàkke Bari, nga xam ne ca la génn Mbàkke Bari bisub gaaw 18 ci weeru safar, di 18 safar. Ci la ko yóbbu ko Gabon, natt yëpp Mauritanie ak Thiéyène ak yëpp, ba benn bis ca njaareem tolloog 18 safar, nga xam ne at mi saa bu masaa delsi rek 18 safar natt yi da koy séentu fas yéene koo yanoo nam ko daa yanoo, nga xam ne suñu borom da koy ful mu gën a metti lool. Yàlla nag bis booba benn 18 safar ca njaareem mu ne ko natt yëpp léegi jeex na, ak fay akuk cant rek a ci des. Moom sëriñ bi nag ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bii bu ñëwatee nag ma ci sant la sama borom, lépp lu may dig wala lu may fay danañ ko bokk yomal xiyaam ak fii ci àdduna. Nga xam ne daanañ dégg ci sëriñ Saliou mu daa wax ne kuy fonk bis bi nekk ak koo xam ne du ko fonk, ki koy fonk dana gis ay mbég ak xéewal yu muy tanee ki ko fonkut. Muy bis boo xam ne nii lu jar a bàyyi xel la, ndax sëriñ Tuubaa ki ko taxoon a dem mooy mbindeef yépp, ñi ko taxoon a dem mooy jullit ñépp. Kon kooku mbégam war naa nekk mbégum ku ne. Kon bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa suñu boroom jox na ko ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal nag mu mën a dem taseeg commandant Leclerc ca Jeewal, ci la tàggatoog yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi nag daal di koy garantil ne ko daal def naa kaaraange miir daal laa def sa digganteeg tubaab yi ba kenn du mën a àgg ci yow ci lu ñaaw, sa jëmm moom garantil nañ la ko, li ci des nag jom ji rek a koy dékku. Loolu tax Sëriñ Tuubaa wax ca xasida gam tàmbalee xaalal xadimul Abdu wa huwa Ahmadu, mu ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi laali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar summa lahu xaalam shi la taxsha al gharar. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma def la ab kiiraay boo xam ne nii mooy dox sama diggante bépp lor bu nar a jóge ci noon yi. Moom yonente sallallahu alayhi wa sallam bi ma ko defalee nag ne ma aca laggal nga dem, bul ragal benn lor. Sëriñ bi nag ci la génne ci këram googu mu sancoon ca Mbàkke Bari, nga xam da koo sancoon ngir jàng ak jàngale. Mu jóge fa nag bisub gaaw 18 ci weeru safar, tolloog xaama jëy sachin di 1313 di 1313 ci gàddaay gi, tolloog ci atum tubaab 10 août 1895. Ca la génn këram nag fas yéene dem tegu natt yi, ñu yóbbu ko Gabon tumuraankel ko ba nim ñu bisiwaatee njaareem. Kon nag li ñu wax 18 nag ci weeru safar dàqoontiwut ak li nga xam ne moom ngay gis ci jazaa'u shakurul atuuf bi mu ne génn naa Mbàkke Bari 4 fan ci weeru safar. Loolu amul contradiction, waaye day fekk ne 4 fan ci weeru safar ba mu koy wax mooy yéene jim amoon, dogu gim amoon ne daa war a génn. Waaye 18 safar moom ci la génn gi am dëgg dëgg ginnaaw bi mu jotee ndigal ci suñu borom.
Loolu nag góor Yàlla yi ñoo demee noonu, buñ naree mbir yéene ko dogg ko, day mel ne def nañ ko. Moo tax nga gis léeg-léeg mu naan génn naa 4 fan ci weeru safar, génn naa 18 fan ci weeru safar. Kon génn gu njëkk génn gu yéene la woon ak dogu, waaye génn gu ñaareel li 18 fan ci weeru safar génn la goo xam ne ni moom la ko ci la ko suñ borom joxe ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal ci mu génn nag dem taseeg tubaab yi. Mu ne nag sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mu ne ci weeru jumaada saaniya wala ca baraxlu wa ca at mooma, muy jay session googu di 1895, ci la doomam ju tedd ji sëriñ Bachiru Mbàkke gane àdduna. Sëriñ bi nag bi mu génn dafa taseeg commandant Leclerc, moom it di génn ngir taseeg moom, far Yàlla dogal ñu daje Jeewal. Commandant Leclerc nag armée bi mu jiite woon man nga caa wàññi lu mat 150 tirailleur yoo xam yépp ñi ngi seen ngànnaay. Nga xam ne moom mi ngi jóge woon Louga, sëriñ bi jóge Mbàkke Bari. Nga xam ne bisu 18 fan ci weeru safar woowu ca ngoon ga ca la ñaari mbooloo yi daje nag. Nga xam ne Jeewal googu sax ab dëkk la ci dëkk yi caameen yi nga xam ne ñi nga aju ci région Louga. Nga xam ne kon sëriñ bi foofu la taseeg commandant Leclerc. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne sëriñ Mabàññi Njaay nettali na ma ci mbir moomu dara. Sëñ Mabàññi Njaay mii nag moom la ñuy wax sëñ Mabàññi Njaay Ibnu Cheikh Njaga Xari. Mi ngi gën a àdduna atum 1870 ci dëkk bu ñuy wax Siin Njaay, bokkoon soso woon ci kërug alxuraan akuk mbaax. Mi ngi mokkale alxuraan ci loxoy ku ñu wax sëriñ Masayer Njaay. Mu jàng xam-xamu shariha ci maam Cerno Birahim ci ndigalul Sëriñ Tuuba. Nekkoon ku baax, ku sàmm, ku amoon xikma nag. Sëriñ Tuuba fonkoon ko lool te jegeel ko boppam. Mu nekkoon koo xam ne ni lépp lu mu wax rek des na ci mën a jàpp. Mu amoon ak may lool nag ci jàpp waxi borom Tuuba, jàppin wu yéeme. Nga xam bu ko daa nettali nag ko Sëriñ Tuuba nettali woon, du ci wàññi dara, du ci yokk dara. Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Tuuba sax daana joxe seede ci sëriñ Mabàññi Njaay mii ci ak maandoom ak ne lépp lu mu nettali rek dëgg la. Sëñ Mabàññi Njaay moomu nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na nettali na ma te sëñ Mabàññi Njaay bi sëriñ bi dem Jeewal ñi àndoon ak moom ci la bokk, sant ko. Sëñ Mabàññi nee na biñ agsee Jeewal dañoo ñàkkum ndox ngir foofa ndox ma dafa bariwutoon, dafa néewoon lool. Fekk satala gi nga xam ne moom lañuy jàppe dara ci ndox amu ci. Ñu jaaxle lool. Far Yàlla dogal ñu jekki-jekki rek gis benn waay bu yor mbuusum ndox bu fees dell ak ndox. Ñu wax ak moom waaye ñun ñaar déggantewuñ, li muy làkk xamuñ ko, moom it li ñu làkk xamu ko. Ah, ñu daal di koy taalal satala gi rek li ñu yoroon, mu daal di koy feesal ak ndox, ñu daal di naan, sëriñ bi daal di jàpp. Mu daal di jekki-jekki waa ji moom jekki-jekki rek na may, xamuñ ci moom dara te la muy wax dégguñ ko. Loolu nag mu nekkoon xar baax boo xam sëriñ suñu borom moo ko defal Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nag ak tiimam, ndax dafa fonkoon njàpp lool ba sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadou Bachiru mi ngi wax ci néewuk tiimam. Ndax sëñ Bachiru dane Sëriñ Touba lu néewoon lu mu tiim la.
Mu ne 50 at yoo xam ne ni sëriñ bi mësu cee tiim ngir feebar, mësu cee tiim ngir mettit, mësu cee tiim ngir soxlay àdduna, mësu cee tiim ngir tumranke gum tumranke woon. Même bu doon gaañu gaañu boo xam ne ni takk nañ ci dara sax, dëewu tax mu tiim. Nga xam ne loolu sax li tax mu ko daa def di teg dara ci gaañu gaañu ngir jëfandikoo sunna dong ak feeñal ak aajowam jëm ci suñu borom, loolu dong la ci jublu woon. Ndax addis ba day wax ne allazi anzala daa huwa allazi anzala dawaa, Yàlla mi indi feebar moo indi garab. Looloo tax mu daa jëfandikoo loolu sax. 50 at yu mujj yi nag ci ak dundam, moom it la ko jiitu mësu cee tàmm tiim. La ko jiitu ca njëlbéen ga mas na caa tiim boo xam ne la ko waraloon mooy ndox mu ñàkk. Ñu wër wër ndox gisuñ ko, te waxtu wi nar a génn, waxtu Muxtaar wi, ndax dafa nekk ci àll ak yenn ci taalibe yi. Te bokkoon na ci farlu sëriñ bi ak bàyyi xel gi muy bàyyi xel diine, satal ak ndox gi dëw tàqalikook moom ba ñépp dañ ko mujjoon tàmm ci moom. Far Yàlla dogal nag benn bis ki nga xam ne moo doon toppatoo satala geeg li jëm ci njàpp, nga xam moo daa wut ndox, benn bis nag ñoom dañoo jiitu sëñ bi ci ab dox. Bi waxtu yi jotee sëriñ bi gaawantu ngir dab leen, nga xam ne bi mu leen di dab dafa mel ne daanaka ci mujj waxtu Muxtaar mi. Bi mu ñëwee fekk satale gi dara ci ndox nekku ci, te booba tiim rekk fi sës, ci la sëriñ bi tiime. Diirub jamono boobu ba tey sukkandiku ci kenn, sukkandiku ci kenn léegi ngir am ndox ba ni mu génn àdduna. Kon benn yoon boobu rek la mas a tiim. Sëriñ Tuubaa nee na bi ñëwee Jeewal nag ba julli tàkkusaan, nee na tubaab bi di commandant Leclerc ñëw ngir wax ak man. Bi mu ñëwee nag ma daal di wëlbati sama kanam jëmale ko Yàlla, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Bi ma ko jàngee dafa mel ne dangar ji nekkoon ci tubaab bi ak mer gi meroon ba mel ne sawara wuy tàkk, dafa mel ne dafa giim. Mu dem ci yitteem bàyyi ma, ñun ña fanaan fa. Ndax boo demee Sëriñ Tuubaa tam mi ngi wax ci Majmahun Nurayni ne bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee 50 yoon ci kanamu koo xam ne ni dafa bew di tooñ, suñ boroom dala koy notal, day def xëy ba ci xolam ba lépp lu mu la naroon def ci lu ñaaw dana ko bàyyi, te suñ boroom dana la wutal sécurité ci aw ayam. Loolu ci njariñi bismillahi rahmaani rahim la bokk. Kon sëriñ bi nee na bi commandant Leclerc ñëwee bëgg a wax ak man tàng lool, ma daal di wëlbatiku daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, suñ boroom daal di ma koy notal, mer ma giim, tàngoor wa giim. Ñu fanaan foofu nag, ñu fanaan fa ak jaraaf jooju nga xam ne ci nit ñu la bokkoon. Jaraaf jooju nag moom lañuy wax Fara Biram Lo, ñu gën koo siiwee ci maam Abdoulo. Maam Abdoulo mi ngi gane àdduna 1869, génn àdduna 1926. Baayam mi ngi tuddoon Mambay Fara Biram Lo. Mambay Fara Biram Lo nag ab àttekat la woon ci gox bu ñuy wax Podor. Maam Abdoulo Lo moomu nag yaayam mi ngi tuddoon Faama Gay. Faama Gay nag doomi ki nga xam ne moo jiite woon waa Get Ndar la woon. Maam Abdou Lo moomu nag ci ak njëlbeen bokkoon na ci ñi gën a fort ci commandaay armée français.
Mission yu bari tubaab yi dénk nañ ko ko diggante 1888 ak 1898. Nga xam ne bi tubaab yi di exilé waat Serigne Touba yóbbu ko Mauritanie ci 1903, maam Abdoulo mii moom la tubaab yi santoon mu yóbbu sëriñ bi. Ni ko noonu tamit bi commandant Leclerc mii di yóbbu sëriñ bi Gabon ci 1895, maam Abdoulo mii moom lañ yónni woon ngir mu dem jàppi sëriñ bi. Maam Abdoulo mii nag am na ko mbokkal baay koo xam dafa tubaabe woon lool te mënoon a reetaan sëñ bi lool te daa ko def lu ñaaw. Nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kooku mi ngi tuddoon Duudu Ma Mbay. Turam dëgg-dëgg nag moom Duudu Ma Mbay mooy Ahmadu Fara Biram Lo. Moom lu ne lu ne lu ne teg na ko sëriñ bi, lu ne lu ne teg na ko sëriñ bi. Kon loolu tax sëñ bi ne bi ma defee loolu ba commandant Leclerc meram daal di giim, tàngooroo daal di fay, ci lañ fanaan jeewal nag ànd ak jaraaf jooju di maam Abdoulo nga xam ne moo ñu jàpp si woon ngir yóbbu ñu tubaab bi. Ci la Sëriñ Tuubaa wax sax ci lenn ci ay baytam ne wa baxdama laqu alladina xaraju li daarihi wa fi sururi xaraju saaru ma an nahwa alwaziri musrain wa hinda waqti al asri sallu xaashiin wa baxdaha laaqaahu zalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fihum man yazur wajjaha wajhahu ila llahi alkarim duna alwaziri liyanaala ma yarum mubasmilan xamsina za tadarrui liman mata yakbit aduwan yusrai wa xaraja alwaziru musrian ila xaajatihi wa baata thamma za ila. Muy loolu ñu doon wax. Dafa am koo xam ne nii nag bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi jeewal, tubaab yi wër ko ndomba, amoon na koo xam dafa génnoon moom ñëw di ziyaar ci sëriñ bi. Kooku sëriñ bi sëriñ tubaab mi ngi koy juñ ci bayit yooyu. Kooku ñëwoon di ko ziyaar ak moom mbooloom nag mooy taalibeem ba tudd sëriñ Omar Ñaan. Ñu ko daa wax sëriñu Gonjoro Njaay, Gonjoro Ñaan, sayxu Gonjoro Ñaan. Nga xam ne dëkk boobu ab dëkk la woon ci wetu Louga. Sëñ Omar Ñaan moomu nag Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool, jox ko wàccuwaay bu rëy. Nga xam ne bis bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa seedeel na ko yiwu bari, dik ko yiw woo xam ne nii ku dul moom danga ci ñee, ndax sëriñ bi njort lu rafet lu mu am ci moom ak wax yu rafet yu mu wax ci moom. Moom nag ñu ngi ko suul fële ca Njaareem. Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ Omar Ñaan moomu nag dafa génnoon ngir siyaara si ma, mu taseeg armée tubaab bi di génn. Fekk nag waa armée bi dañ koo xamoon, joxoon ko cër lool, ndax kuñ fonkoon la. Sëriñ Tuubaa tamit nee na tubaab boobu di commandant Leclerc jamono jooju daa nekkoon gorob ki jiite Ndar, li naan boroom Ndar, goroom la woon. Jamono yooyu nag ki nga xam ne moo jiite woon Ndar di boroom Ndar moo tuddoon Louis Mouttet, ñu naan ko Louis Guillaume Mouttet, nga xam ne mi ngi juddu atum 1857, nga xam moo yilifoon Sénégal diggante 1894 ba 1898. Louis Mouttet moomu nag nga xam ne lépp moo ko sabab, moo joxoon ndigal Leclerc mi nga xam ne dañoo goroolante ñoom ñaar.
Ngir mu dem jàpp ci sëriñ bi. Louis Mouttet moomu nag ak mujjëm mujj gu ñaaw la, ndax daa ci ak lakk la faatoo mook soxnaam. Am na benn volcan bu ñu wax volcan montagne Pelée, ci sawara woowu ci la lakk. Volcan nag bu ñu ko waxee mooy sawara la woo xam day nëbbu ci biir suuf wala mu nëbbu ci biir montagne, nga xam day jékki-jékki rek explosé. Moom ci sawara woowu la ko suñ borom rey mook soxnaam ci atum 1902 ci zone bi ñuy wax Guyane, nga xam ne foofu la mujjoon yilif ca Guyane googu, Guyane française, ca la fa volcan ba tàkke, mu faatu ca mook soxnaam. Lii ñu lay wax nag, boo demee ci livre bi tudd La catastrophe de la Martinique, page 55, da nga ko ca fekk. Kon Sëriñ Tuubaa ne commandant Leclerc daa gorom la woon teeg borom Ndar. Moo tax commandant Leclerc, comme ni ñu ko waxoon ci ginnaaw, bi mu waxee xalaatam, moo tax borom Ndar daal di koy bàyyi woon xel ci wax jooju, moo tax mu jox ko autorisation mu dem jàpp sëñ bi. Looloo tax Sëriñ Tuubaa ne commandant Leclerc moomu nag ku amoonu rëy la, du wax ci man lu dul lu ñaaw, du ko def tamit, lu dul lu ñaaw rek lay def ci man. Képp ku ma bëggal aw yiw sax du d'accord ak yow. Moom daal moo décidé woon ne faaw dañ may exilé. Ba am na ci tubaab yi ñoo xam ne sax dañoo lànkoon, waaye mu ne faaw dañ may exilé rek. Far Yàlla dogal bëgg-bëggam boobu nag, dogu googu mu dogu woon, far dëppook dogalu Yàlla. Loo tax Sëñ Tuubaa ne looloo tax nag lii tax ma yàgg Ndar, ndax booba Ndar mooy siège u gouvernement français ci Sénégal. Am Sëñ Tuubaa nee na toog na fa lu mat 40 fan, nga xam ne mën nañoo wax ne 20 safar, 20 fan ci safar ba 28 fan ci weeru gàmmu ci atum 1313 Ndar la ko ne, maanaam 12 août 1895 ba 20 septembre 1895 Ndar googu la ko ne. Tubaab yi di xool ci mbiram, di jàng ak di étudier ak di analyser. Booba nag leen ci tubaab yi ñenn ñi dañ ne nañ ko bàyyi Ndar, fexe ba tëj ko, wala fexe defee pexe daal ba mu des Ndar. Am ñu ne ah, bu ngeen ko fi bàyyee di nit ñi danañ màbbiku jóge fu ne ñëw di ko fekk, te boobaa seen dëkkuwaay yi ñu jóge dana ràpp. Am ñu ne nañ ko rey, am ñu ne déet, loolu amuñu pexe, yoon wuñ mën a jaar ba rey ko amuñ ko. Am ñu ne kon nañ ko génne dëkk bi, réew mi nañ ko fi génne. Ñoom ñëpp nag ñu far juboo ca loolu. Looloo tax mu nuroog aay bi suñ boroom ji wax ne ci suuratul Anfaal: wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna allaahu wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakirin. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakirin. Mu ne yow yonent sallallahu alayhi wasallam, fàttalikul xéwal yi ma la defal, ndax bi nga xamee ne yëfari Màkk yi ñi ngi lay pexeel, benn lii subitoo ko ngir ñu saxal la Màkk. Loolu nag boroom xam-xami tafsir yi jële nañ ci Ubayd Ibnu Umayr, mu jële ci Muttalib Ibnu Abi Wadaaha, mu ne Abu Talib dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, sa gaay yi lan lañ lay complot? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñoom de dañ maa bëgg a njabar, wala ñu rey ma, wala ñu génne ma. Abu Taalib ne ko: ku la wax lii? Mu ne ko: sama borom. Ci la aay bi wàcc liis bu doo ko. Loolu tax ñeen ñi naan ngir njabar la ba nga xam doo fi mën a génn. Am ñeneen ñu koy firee tëj. Ci la sëriñ bi waxee tamit Ne wa adxalal ilaahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila albilaadi naaiya wa naala fiiha fawqa sam'i saariya. Mu ne suñ boroom dafa def ci xoli tubaab yi nga xam ne ñoo fexe woon ba mu génne ko réew mi, seen xol daal lañ mujj jàpp mooy ñu exilé ko. Mu ne exilé biñ ma exilé woon nag am naa ca lu kawe dégguk saariya. Loolu nag mooy xisab Saariya Ibnu Zunaym, ndax dafa am armée bu mu jiite woon, mu jekki-jekki dégg Omar Ibnu Xataab, te fekk Omar moom boobu ma nga ca Madinatu Munawwara, ñu soree lool. Ndax imaamu Suyuti yi dane Seydina Omar Ibnu Xataab dafa yabaloon benn armée def Saariya muy njiit la. Seydina Omar bi mu xutba ci jàkkay Madina Munawwara, ñu jekk-jekk dégg Seydina Omar naan yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul jabal, yow Saariya gaawal làqatu ci montagne wi. Far Yàlla dogal ndawul armée bi ñëw ci Seydina Omar. Seydina Omar laaj ko nu ngeen def, mu ne ko yow kilifa way gëm ñi, ñun de dañoo dàqoon, bi ñuy dàq daal ñu jekki-jekki dégg ak kàddu gu naan yaa saariyatul jabala ñetti yoon, ñu gaaw daal di wéeru ci ginnaaw montagne yi, suñ boroom may ñu victoire. Kon fa nga xam ne Saariya fa la tolloon di dégg li Seydina Umar di wax ci Madina, bi ma demee ba sama tukki bi suñ boroom may na ma lu kawe déggu Saariya moom. Kon boo xoolee aaya boobu ñu wax wallaahu xayrul maakirin moo ca tege, mooy Yàlla moo gën a pexe, mën a pexe ci ñiy fexe. Loo tax Sëriñ Tuubaa ne pexem Yàlla ginnaaw moo gën a rëy, ci la ma suñ boroom faye ñett ci ñett. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bi may dem ci géej gi fi sëriñ si daa àgg ci wàllu gëm Yàlla ak niñ ko jàngalee ci téere yépp ak lim làmboo ngir nga mën a am ak ngëm gu wér, ak li ñaan al islaam fi ab sëriñ di àgg fépp ngir mu mën di nekk muslim, ak fi ab sëriñ di àgg pour mu mën a nekk muhsin. Nee na bi may dem ci géej gi fi ci sëriñ si àgg, àgg naa fi ci daraja yépp nag, waaye lenn rek moo ma doon tee nelaw, lenn rek moo nekkoon sama xol bi di nux nuxi, te ñàkk gi ma ko ñàkkoon moo ma gënal fopp ñuy jël ay xeej di ma ko jam wala jël sama baaraam di ko daggate. Ñàkk ga ma ñàkkoon loolu lii ko gën a metti, nga xam ne ma am ko sax tañ dagg samay baaraamu gënal. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne kamaalul imaan, matuk ngëm Yàlla, te loolu mooy xam Yàlla dëgg dëgg xam. Ñaareel ba bokk ci li nga xam ne moom laa ñàkkoon te bëgg ko mooy kamaalul islaam, ci tukki bi laa ko amee. Kamaalul islaam nag mooy yaqiin, nga am certitude, wóolu. Lu mel ne diw bu ñu naan la géej am na, xam nga ne géej am na, waaye ki dugg ci biir géej ba géej gi sang ko, dugg ci biir ba tooy, moom loo ko wax ci géej dana ko xam, waaye mën laa misaal nu géej mel. Lu mel ne sukkar mi ngi nii, kenn ku ne da nga xam ne lii sukkar la, waaye ki macc sukkar boo ne ko sukkar nu mel neex na rek la, waaye mën la koo misaal. Kooku nag am na lu wóor ci nu sukkar mel, am na ci lu wóor ci nu géej mel. Foo loolu nag mooy yàq nga xam amatoo benn sikki sàkk sa diggante sa borom. Ak li ñu naan kamaalul ihsaan mooy àgg ci Yàlla dëgg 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 dëgg. Loo tax Sëriñ Tuubaa nee na ñett yi nag di kamaalul imaan, kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan, Amayuma ko ci lu dul jaxasoo gi ma jaxasoo ak tubaab yi, ndax jaxasoo ak ñoom moom ku ko def loolu na nga xam ne mooy sababu sa ngëm ñu rekki ko ci yow, ku dul ko Yàlla taw feexal. Kon ñu yemani foofu ci alxaybatu albahriya, ñu sukkandikoon ko ci téereb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi tudd Irwa un Nadim, ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Xaadim Mbay, Touba Longhor. Jërë ngeen jëf.